Mu ngi garde à vue. Lan moo tax mu nekk garde à vue? Dafa rey wala reyul? Dafa laale ci rey gi, daf ci taqam taqu ci. En tout cas, après ay audition bu division des investigations criminelles amal, dañu ko placé en garde à vue moom Nabou Leye. Li tax ñu placé ko garde à vue, dinaa ci ñëw. Le temps juste ma jox Jimbori mu def une pertinente analyse par rapport ak ki nga xamante ni bi mooy Nabou Leye ak ni mu jegee woon Aziz Dabala, parce que gis naa ñu bari naan bu ay xibaar yi génnee dem ba leer ne Nabou daf cee laale, ñoom dañuy bàyyi xaritoo, Jimbori.
Waaw. Waa, xam nga fu ñu toll nii, Bamba. Nabou Leye xaw ma ko de, xaw ma ko woon nit.
Dëgg la.
Mais bi affaire yi départ yi, sénégalais yi wax nañ ba ku nekk xam kan mooy Nabou Leye. Parce que tey lépp lu ko waay logal si lu baax wax nga ko, ku ko logal lu bon it wax nga ko. Du dëgg? Version yi bëri na trop si moom. Mais Nabou Leye, ndax man tey lenn naa la ko wax, Bamba, soo ma ne woon Nabou Leye dafa feebar nii, nga foog ni si ban hôpital laa koy yóbbu nii? Xam nga ban hôpital laa koy yóbbu? Dalal xel. Parce que liñ ko bëgg a teg nii, est-ce que moom dina ko attan quoi? Loolu mooy wax bi quoi. Parce que su fekkante ne mook waa ji, li ñu wax ni ñoom ñaar ànd nañ ko, li ñu wax ni dund nañ ko ci xaritoo, mu jékki-jékki kooku dem, dem boobu rek soo ko bàyyee moom vraiment problème la pour moom. Waxatuma laa bu ñu ko si naree tegal yeneeni wax tamit day metti. Gis nga Sénégal moo la dara respecter justice tamit bokk na ci booy wax ak doomu aadama bi nga respecté ko quoi. Am na ñoo xam ne même buñ defut, balaa ñu leen di wax yéen a def loolu donc mën nañ cee doxe, parce que dafa am ay façon wax yoo xam ne saa boo ko waxee nit kooku yaa ko def loo wax dëgg Yàlla. Mais Aziz Dabala moom, man moom ak Nabou Leye, dégg naa yaayi Nabou gërëm bi mu gërëm Nabou, après waa ko ñoom Aziz tamit gërëm bi ñu gërëm Nabou. Kon tey jii daal su fekkante ni daray Aziz Dabala dafa nekk ci loxo Nabou, lu jëm ci ñàkku bakkanu Aziz Dabala, ah loolu dana doy waar lool. Wax dëgg Yàlla dana doy waar lool. Mais fu ñu toll nii ñun ñi ñëpp dañuy wax, parce que kenn ku si nekk sa information bi nga jàpp ni moo gën a baax loolu ngay génne, dañuy wax rek. Mais su fekkante ni Nabou aussi tamit suba xanaa bu ñu joxee, ah danañ si am lu leer, parce que man lu ma gënoon njort mooy kii dañ ko téye rek pour sécurité, mais bu fekkee dañ ko téye pour leneen, ah man de dina ma bett.
Dina la bett.
Waaw, daf may bett trop.
Di nga am mbetteel.
Waaw, damay am mbetteel quoi, parce que tamit même su fekk xanaa loolu même tey suñu demoon ba fekk ni bakkanu liy génnee Aziz Dabala àddina, Nabou dafa laale, képp ku jur Nabou ak ku jurul Nabou yépp di nga am ne di nga am mbetteel. Parce que Nabou dafa am loo xam ne ñun ñii ñëpp kenn ku si nekk yaa ngi ko téye. Xam nga mooy lan? Xaritoo. Li nga wax sànq mën na nekk. Parce que tey képp ku téye xaritoo, Nabou mun naa tax nga gën a téye, Nabou mun naa tax nga découragé. Nabou moom actuellement nii mu ngi ci match, wax dëgg Yàlla, mais ñun ñu téye xaritoo yépp dañ ko ñaanal Yàlla mu am ci ndam. Man de loolu laa jàpp, mu am ci ndam daal, parce que li ma dégg ni waa ko ñoom Aziz Dabala soo laalee Nabou sax da ngay gis kenn ne la noo Nabou xaritam la, lu dëgg. Léegi su fekkante ne leneen dafa ñëw lu sofaanoog li mu wanoon waa kër gi, ba koo wax ci waa kër gi mu ne kii xaritam la, mbetteel dana am torop. Wax dëgg Yàlla mbetteel dana am torop, mais nag yal na ko Yàlla defal jàmm. Parce que tey kii nga xam ni moo mënoon a tey taxaw tey leeral lépp, kooku Yàlla jël na ko, mooy Aziz Dabala. Mais Bamba, li may wax mooy Aziz Dabala Yàlla def na dem na. En tout cas bu ñu sañoon ñun ñi ñëpp du demee dem bii, du dëgg. Tey day dundandoo ak ñun, mais demu Aziz Dabala bii ñun dañ see war a dajaloo pour jàng ci jàngat boo xam ni comme boobu ba léegi ay ati at a ngi nii ay nit di dee ci deeyin bu mel nii, pour tamit buñ jógee ci lii mu am résultat bu baax.
Résultat final. Alors dinañ ci ñëwaat, Jimbori, je vais juste venir en tout cas ci Ngone à préciser, ah yéen ñi nga xamante ne bi yéen a ngi wax, mooy comme ni ma ko woowee rek, man sama sunu noon yi laa koy tuddee si yeneen site internet yi.
Enquête bi jeexagul te police dafa doy waar, surtout ñi nga xamante ne bii ñoo yore division des investigations criminelles, ñu yor enquête bi. Te li am solo ba am solo mooy, comme ni ma la ko waxee, du ma dugg ci benn détail nag parce que laa dafa sensible. Du ma dugg tey ci benn détail. Li ma leen mën a jox mooy li ñu toog fii wax ko démb, kenn du ko dindi. Te bis bu pënd bi wuree di ngeen ci xam li ma leen wax. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi profité di def ay interview di wax naan frère kii lañ, te fekk bokkuñoo ak ñoom dara sax. Xaj na dañ ci bëgg a profité waale ama ci am ci as buzz ak yooyu noonu. Mais bon, li ma bëgg a wax pour te mu leer mooy li ñu joxe fii comme information, parce que man su fekkee dañ maa tuumaal dara te laalewu ma ci te xew ma ci, maay njëkk a génn def interview. Su ma setee maay génn def interview, kenn du ma defal interview, maay génn wax def interview. Donc kon nag mbir yi nañ ci tey bu baax a baax a baax par rapport ak ki ngeen di laajte lu bari lu ma ci xam. Bon, su ma continuer sax damay dévoiler lu bari te bugguma fi mu nekk nii duggaat ci enquête bi tey. Li ma leen mën a jox tey, du ma wax ci li ñu waxoon démb, parce que li ma leen waxoon démb, télé kilifa la ñu yor, te tamit ay information kilifa lañ leen jox, information yoo xamante ne bii amul ko ko am. Fi ngeen koy déggee, te fi ngeen koy déggee nii, li tax ñu leen koy wax mooy dañ cey sukkandiku fu leer. Un point c'est tout, foofu laa yem. Ñeneen ñi nga xamante ni ba ay site internet lañu, ay manipulateur lañu. Bon, je vois que beaucoup de sites internet aussi dañuy profité rek ngir jéem a gàkkal Feeling Dakar, te Feeling Dakar waxu leen luy dañ ci mbir mi, te du leen mës a wax luy dañ. Fii ba enquête bi di jeex, nañu déglu, nañu déglu li ñu leen waxoon fii. A jamais dit que jàpp nañ diw wala diw, mais dañu ne leen yor nañu ay mbir yoo xam ne du ma ci egg. Amit naa information yi mu joxe fii, tout est vrai, lépp dëgg la. Wave bi ñu demoon di retirer xaalis, caméra de surveillance yi leen jël, du ma ci sori encore parce que on l'avait dit ici. Kon xam nañu li nga xamante ne bi mooy dëgg ak lu dul dëgg. Am na ci loo xamante ne bi nag du ma ci ñëw, damay bàyyi mu set, damay ñëw rek ci mbirum Nabou Leye. Nabou Leye dinaa woo léegi léegi sëram ñu jokkoo, parce que Nabou dafa nekk garde à vue démb ak tey wala sax lu ko weesu, mais enquêteurs yi ba tey bàyyeekuñ ko mu ñibbi këram. Li ko war mooy yeyul yàbbi ci mbir mi. Ngoone Nabou Leye nanguwul wax, elle est en tout cas sous le choc, nanguwul wax. Police nag bu ñu la fa wooyee waxoo dinañ la téye. Donc c'est ça l'information concernant Nabou Leye. Li tax mu nekk police ba léegi mooy nanguwul wax.
Waaw, nanguwul wax. Xam nga nit ki toujours crime bu mel nii bu amoon tey Bamba, muy ci man maara deytaali bu keneen ak keneen ku mu jege. Toujours li ñuy xalaat crime bu mel ni lu tax tey ñu arrêté ki nga xam ne moom mooy Nabou.